Xam nga OFNAC nu mu demee? Baye Bassirou bi mu nekkee fële.
Fan procureur.
OFNAC moom la jox ay dossier, ñu ne amul suite, ñu jëlee ko indi ko fay joxe dossier. Réew mi c'est magnifique. Du samay wax de, fee laay relater.
Waaw, mu nekk procureur.
Bi mu nekkee procureur, waa OFNAC nee na dossier yi ñu ko transmettre amul suite. Yaa ngi fàtte génnoon na après def ci conférence de presse pour justifier.
Waaw, def conférence de presse.
Léegi moom la ñu yóbbu fii passé, maanaam ñi doon passe nee nañ bi ñu ko passé bal bi amul suite, daf ko dëgg. Léegi moom la ñu yóbbu pour muy passe bal yi mu am suite. Léegi sénégalais yi dinañ mottali li des. Non, c'est magnifique ce pays. Léegi kooku yow nga ne da nga koy bàyyi. Non mais c'est dëkk bi doo comprendre quoi.
Mais ba tey yeggaguñ ci correction incohérence yooyu.
Ah bon.
Te loolu mu ngi xew, ñu ngi koy gis. Ni ñu koy xamee noonu la ko kilifa yi di xamee.
Mi ngi am kañ. Man kañ seen lenteur gi daf maa jaaxal.
Mais yeggaguñ ci.
Man daal seen xàcc gi yàgg na, dama yaakaar ne buñ dóoree léppay tojandoor daal. Xàcc gi di yàgg na lool. Peut-être buñ dóoree léppay maaseendoor, xàcc gi yàgg na de.
Insatisfaction boobu it mu ngi feeñ ci militants yi.
Am na.
Yaa ngi gis culture Khady Guène Diène Gaye nañ ko tudd ne ba tey ay responsable yu APR ñoo fa ne.
Gars yi waaw.
Gis nga ay jeunes yu Pastef JPS yuy exiger à ce que ñooñu nañu fa jóge. Di ko duut baaraam.
Bon, ñuy exiger ñan jóge fan culture.
Oui, ne ba tey am na ñu ko ŋànk ñoo xam te ne mënees nañ leen identifier ci ñi fi new.
Bon. Bon, su amee danaa ci gëstu. Walaay lëndi danaa la ci wax lu leer. Par contre xam naa deux choses.
Mooy
Département ministère yi ñu ko dénk moom mi ngi koy avancé.
oui, annoncé woon nga fi ay réformes, gis nañu barki Dembo Ndiaye code du sport.
Réforme moom yu bëri am na sax yoo xam ne bloqué wul ci moom, mi ngi ci ministère des finances bi la bloqué.
Waaye
Ministère des finances nag moom danaa la wax dara ci réew mi, lu fi yéex rek ñoom.
service Cheikh Diba.
Waaw, lu yéex ci réew mi ñoom. Waaw, maa la wax li lu yéex ci
Ah, ak mise en garde bi fii PM def barki Dembo Ndiaye ci ministre yi dañ situer responsabilité ci
peut-être mise en garde bi dana so est-ce que xam nga mise en garde boobu bëri na ci wax joo xam ne ñoom ñoo ko moom.
ah.
Waaw, du man rek ku miin dëkk bi nga demal seeti sax homme d'affaires yi wala capitaine d'industrie yu bëgg liggéey ak état bi, ay ko ay CT yu xala. Da ngay gis un homme qui pèse 100 milliards di xaar ci bureau benn CT boo xam ne kenn xamul fi mu soqee ko, teg la tànkam laal kilimam, des fois mu dugg Facebook tontu ñetti message.
Waaye
Nga gis kuy peser 100 milliards di ko xaar bureau. Lu yéex ci réew mi seen ay comité lenteur, kenn xamul lu yéex ci réew mi.
doo xam lan mooy expliquer loolu. Oui,
Ministère des finances la yéexee, maa la ko wax fii. Demal nga seeti ñor économie réew mi. Waxi Ousmane Sonko boobu am na lu genn wàll gi ñoom ñoo ko moom.
mais dañ koy def pour lan?
Ah, kenn xamul, habitué des faits. Ministère des finances, c'est le système en place. Finance nag moom dara changé wu. Finance dara changé la fa woon na woon nekkoon doonoon ba tey.
La woon ba tey moo fa ne.
Finance dara changé wu.
Buñ ko jàppee noonu ndax projet yi dana yegg.
Gëmuma ko. Finance ci tànk bi yoom dara du soppeeku. Finance ab Amadou Ba ba léegi mooy finance ab ngi fi ne tey.
Oui. Eh Amadou Ba bi mu fa jógee yaa gën a de.
Waaw, Amadou Ba Amadou Ba ay nitam ba léegi ñu ngi foofu. Ministère des finances waaye cheikh bi yow.
Ah, bu dee dañuy situer ay responsabilités comme ni ko PM waxee, mooy ni léegi moom échéance yi leer na. Fu mu bloqué dinañ situer responsabilité yi.
Non, foofu moom gëm naa ne waxu PM bi keroog lu ci ëpp ñoo ko moom. Dafa mel ni Ousmane def na benn étude.
Mi ngi annoncé na dana wax vendredi sax d'ailleurs.
Chers compatriotes, le temps du redressement est venu.
Waay.
Face à la situation économique héritée, nous faisons le choix de l'action et des solutions. Je vous donne rendez-vous ce vendredi 1er août 2025 pour la présentation du plan de redressement économique social.
Mu ngoog.
Ensemble, nous relèverons le défi. Jubbanti Kom laal président Diomaye vendredi à partir Grand Théâtre Jubbanti Kom 9h.
Waay.
6 heures du matin mu fees.
À chaud.
À chaud la kay maya.
Laa ci bëgg nga dugg ci. Ko doon jot sax sànq nii dina def.
Xam nga économie réew mi moom dafa
Yegg ci waaw. Ndax mën naa am lu bees.
lu bëri. Ousmane moom gis na bunt yi. Ginnaaw bi mu toogee def temps étudier yëf yi, xool lim fi fekk, xool obstacle yi en profondeur, xool possibilité yi, xool atu yi, Ousmane moom gis na yoon bi. Waaw, yoon buy génnee réew mi ci guute économique gi ne, Ousmane moom gis na yoon bi. Buñ ko bàyyee, déglu ko, ànd ak moom ci rythme bi mu ne, dana ko relever ce défi. Mais sauf que beaucoup de services nekkuñ ci rythme bi Ousmane ne.
Justement, loolu lay wax ji, wax ji du ay yéene.
Service yu bëri léegi nag foofu moo tax mu def mise en garde bi. Lu bloqué te dinañ identifier, sanction.
Fan la?
Waaw, parce que service yu bëri xolal demuñ. Projet yi war a jóge Chine yu ci bëri mën na booster waat économie bi lu bëri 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 bëri, lu bëri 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 bëri. Mais toujours rek ces services.
Kon vendredi mbaa duñ ci génnaat di ko tàccuwaat bu ñu xëyee ci samedi ba mbir yi gën a sooxe?
Gëmuma.
Su dee ni lijjantiwuñu loolu.
Gëmuma ko de. Vendredi moom gëm naa ne buñ ca jógee yëf ya dana jël beneen tournure bu bees.
Ah.
Économiquement, sama xel dafa dal ci réew mi. Waaye wax ak yenn capitaine d'industrie yi, yenn gars yi nekk ci yenn secteurs yi, da nga xam ne gars yi gis nañ yoon bi moom dañuy dem. Ousmane moom ku dem mu dem, ku demul mu dem. Waaye nag Yàlla na ñu ne dem mu demaale ak ñoom.
La mu waxoon moo ko firi, li mu waxoon firi na ko léegi.
Waaw, firi.
Mooy li woon nañ ma bàyyi ma gouverner.
Buñ ko bàyyee mu gérer réew mi, xam na réew mi, xam na fii sooxe, xam na lim laaj. Ministère des finances moom maa la ko fii, lu yéex ci réew mi ñoo ko yéexal.
Loo yaakaar ne plan boobu dinañ ko ci fekk ci bu ñuy wax redressement, lu uuteeg lañ daan dégg bi la yoon moom ci prix moom luñ ciy fekk?
Li ma jàpp mooy li tax ñu ciy fekk lu ute, waxi Assane II bi laa koy tontoo. Assane II daf daan wax ne ce qui différencie les hommes, c'est leur style, le style c'est l'homme. Le style Sonko dafa uteeg yeneen style yi. Donc à partir du moment que moom style am dafay feeñ ci li ñuy def, foo jaar fekk ci lu uteeg lañ ci daan fekk.
Mais réalité baa ngi nii ah, Cheikh Ousmane.
Waaw, réalité baa ngi nii. Beneen bi Beneen bi di nga gis plan boo xam ne du politique, maanaam du kaay ma dundee leen yaakaar ngir am seen électorat.
Mooy waaw.
Lu sincère lay ne à court terme, même bu méttee dafay jur njëriñ. Donc plan la boo xam ne ki koy présenté utul faluwaat muy benn, loolu dafay utee ak plan yi fi jàll. Plan la boo xam ne ki koy présenté jéemu utul enrichir muy ñaar, loolu lu bees la fi. Plan la boo xam ne ki koy présenté ku bëgg réew mi la. Te ñett yi nag moom dafa jafewoon ci plan yi fi jaar, plan yi fi romb. Gars yi seen poche lañ bëgg, waxuñ te Yàlla tax, dañ doon wax ngir faluwaat. Ana goana?
Goana.
Waaw, kaani yi ñu présenté woon place de l'Indépendance, ana ceebu, Ana ceebu Waalo?
waaye.
Kouthia daf cee wax a wax a wax a wax.
Waaw, te pourtant objectif bi moo doon ñu am suñu Autosuffisance.
Ndax am na? Ndax am na? Non, Li tax politique la woon.
échéance boobu. Mu rëcc ñu, rëccaat ñu. Dina uute bi la yoon, mais maa ngi lay wax sànq na la plan de redressement ci sunu koom.